Nga la wax naa xaw ma lan.
Ah.
Kan nga wax naa xaw ma xar xaw ma.
Non, dama bëgg nga jëndal Wally 2 xar parce que Wally 2 sonn na si seen digg, si yéen.
Te maa bañ a jaxase ay àdduna. Wally de bu bëggee xar wa na Wally di jënd ko.
Mais délégué nag, temps yi na mu naal de, gëj naa laa dégg de. Xanaa di may.
Daal maa ngi ñaan Yàlla at yonent bi at Seexul Xaddim ñu may Doro Gueye liberté provisoire.
Déedéet délégué nag, yow Yow kii nga de.
Ñu may ko. Ñu may ko liberté. Ñibbiwaat ci ak njabootam. Ñibbiwaat ci famille. Mission boobu laa nekk di dox. Te ci mission boobu laay focus ba Yàlla may ko ndam, mu ñibbiwaat ci ak njabootam.
Fi mu nekk nii waxatoo waxu dara, waxu Doro rek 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 ngay wax, délégué.
Moo tax Li may xeex mooy liberté de Doro Gueye laay xeex.
Délégué, man délégué, yow yaa Doro.
Di ko ñaan tribunal, di ko ñaan justice, di ko ñaan partie civile bi mu amal problème, ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, ñu may ko liberté mu dem ñibbiwaat, ndax Tabaski gi kat am na fi njariñ ci ay néew yu doole yoo xam ne, ci ay nit yoo xam ne seenu Tabaski, seeni ñaw, seeni xar dañuy jënd di ndugg at lu mu mën di doon. Yàlla moo ko jaarale ci Doro, ñoom ñu war cee jot. Kon kooku tey bu ñu ko tëjee, mën naa wax ne ñooñu tey seen Tabaski, donte Yàlla mooy joxe ak Tabaski, waaye dina xawoon nax saay. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla, di ko ñaan justice su Sénégal ñu mayal ñu ko liberté, ndax buntu yi mën a am ci biir kaso bi pour dem ñibbi ci njabootam, pour dem ñibbi ci famem, yomb na ko. Ngir Yàlla yonent bi, ñoo ngi ñaan liberté de Doro Gueye, di ko ñaan justice su Sénégal nag, parce que ñun suñu justice bi dañ ko wóolu, comme ni ma koy waxee, am ci ñoom confiance, am ci ñoom kóolute te doyloo leen, ndax ñun suñu justice bi dañ leen a, maanaam dañ leen a fonk fonk goo xam ne ci seenu liggéey, à chaque fois bu ñu defee mbir ci seen liggéey dañ koy rafetlu, ñun citoyens yi réew mi. Donc ñoo ngi ñaan justice su Sénégal, di ñaan partie civile bi mu amal jafe-jafe, di ñaan kilifa diine yi tamit ñu ñaanal PDG Doro Gueye, Yàlla may ko jàmm, libéré ko nu mu gën a gaawee, mu ñibbi ci ak njabootam ci barkeb Serigne Saliou balaa Tabaski. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Mais
Liberté de Doro Gueye daal, mbay, ci loolu laay focus, ci loolu laay wax, ci loolu laa nekk jamono jii may toll, te ci loolu laay xeex ba Yàlla may ko ci ndam.
Mais am nga Avocat yoo xam ne moom ngay collaborer nii, di wax ak moom, di ñaan.
Non, moom am na ay avocat am, ki mu amal problème am na ay avocat am, mais dossier bi ci loxoy justice la nekk, ci loxoy yoon la nekk. Kon justice kii nga xam ne moo di juge bi yor dossier bi, moom moo am lu muy dogal ci moom. Bu ko neexee léegi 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 mu dem ca kaso ba bindal ko benn kayit, ñu yóbbul ko ko, génne ko mu ñibbi. Loolu ci juge bi la dépendre, parce que juge bi moom moo yor ay dossier Doro. Kon nag juge boobu nga xam ne moo ko yor, di ñaan tamit justice ba ci ministre de la justice ku mu mënti doon, ak procureur de la République ak procureur général, ñu mayel ñu Doro Gueye liberté provisoire, ndax ñoom xam nañ kuy Doro te xam nañ jikko Doro te xam nañ ne Doro li muy def ci réew mi ci social, doo gaaw a gis nit kuy def lu mel noonu ci réew mi jamono jën toll. Waaw, kon kooku bu ñu amee jafe-jafe, seqat ñun ay teraanga, seqat ñun jàmm, seqat ñun ay dimbali ay nit, muy jaar ci moom, muy jaar ci ñun, ñooñu di ci jot. Kon kooku bu amee jafe-jafe war nañu mën a xeex, war nañoo mën a jug jàppale ko ba Yàlla may ko nag ndam. Di wax tamit mbay ñi nga xam ne Doro da leen daan dimbali, ñuy ay porteur de voix, di ay mbëri làmb, di ay waykat, di ay sinapkat, nañu jël communication bu am solo bi ñuy def ci yeneen yi di ko caxab caxabee.
Ah, kooku comme kan moo wax wax ji.
Waa déglu rek Waa déglu rek, ñu communiquer ci.
Ah, ñaa xarañ de xaritam la woon.
Waa déglu rek Ñu communiquer ci Doro Gueye, ñaanal ko justice su réew mi ñu oyofal yéen bi ci moom, bàyyi ko liberté provisoire ak lu mën di doon, mu dem ñibbi. Su dee mbëri làmb yi, kenn laa njëkk a wax ci mbëru làmb yi mooy Siteu. Na génn moom Siteu def vidéo, woo site internet yi, wax ñaan justice su réew mi. Su ma demee ci waykat yi, bëri na ñoo xam ne tey.
Mais Wally Wally deful Wally deful vidéo.
Waa, xaaral rek. Non, déglu rek. Dama déglu ma rek. Bëri na ci ñoo xam ne tey bu ñu waxee wala bu ñu ñaanee wala bu ñu wootee ci kaw ak ñi ko seqal, Yàlla mën naa def jàmm. Soo demee ci sénapeur yi tamit, ay nit ñoo xam ne ay sénapeur lañ fii ci réew mi, Doro yëkkati na teraangaam ba tàyyi def ko ci ñoom. Ñoom it na Yàlla may na leen voix te ay porteur de voix lañ, nañu communiquer ñaan justice su réew mi comme niñ koy defee ci ñeneen ñi, suñu borom may ko liberté.
Mais Wally na def vidéo. Wally moom ay na.
Non, Bul ma wax su may wax nga wax waxu Waly.
Ay
Waly, Waly, déglu rek. Waly mooy Doro, Doro mooy Waly.
Ah.
Bokkul, déglu ma rek.
Influenceur la de.
Déedéet, Waly mooy Doro, Doro mooy Waly. Comprendre nga? Ñu ngi ñaan nag Yàlla ñooñu Ma tudd seen lim leen, nañu def vidéo ndax ay porteur de voix lañ. Bu ñu waxee, bu dee 100 nit sax dinañ ko déglu, nañu wax, parce que seen wax mën na defar lu bëri ci mbir mi, muy influenceurs yi nga xam ne Doro daan na leen dimbali. Ah, ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, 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 kenn. Na ñëpp communiquer, mbay, parce que Doro bi muy fii nekk, mbëru làmb yeet, waykat yeet, sinapeur yeet, Influenceur yeet, tiktokeur yeet.
Yan waykat? Moom moo Jeere woy na ko foo yu rëy yoo xamante ne moom.
Waaw, moom laa la wax, tiktokeur yeet, ñoom ñëpp dañoo war a def vidéo wala ñu def interview woo sur internet yi, def benn émission bu tàng jër, ñaan justice su réew mi liberté ci Doro Gueye. Loolu man maa lancé message boobu.
Parce que moom mi ngi doon
Man samay propre responsabilité laa ko jël, wax ko ñi nga xam ne seq naan ñoom teraanga, ñu defal ko loolu, parce que nit njariñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit njariñ lañ koy doyee.
Kon daal Doro da siy
Njariñ gi nag mooy lan? Nit ki bu fekkee ne dala daan jëriñ fii ba mu fi nekkee, bu amee jafe-jafe, mbay, war nga kaa taxawu ba nga xam ne njariñ nga ko amaloon te bañ la téyewul. Kon yow njariñ loolu, donte mënu ma laa fay la nga ma defal, dinaa dox sama kemtulaay kàttan ci li ma man ci mooy communiquer, ci li ma man ci way taxaw di ko wat wala leneen leneen, ba Yàlla may la liberté. Loolu laa gëm man, voilà.
Ah, mais fi mu nekk nii coow li bëri na, parce que yenn saa yi damay seetaan direct, gars yi di la cokkaas, di la wax yoo xamante ne, mais faale woo leen.
Non, man
Yaa ngi focus yi, yaa ngi focus yi, surtout Cheikh Ahmed.
Man
Barki démb gis naa la mu lay wax loo xamante ne nii génnoo ba tey tontu.
Du ma ko mos a tontu ba àdduna tukki. Man Sëñ Tuubaa laa gëm, Sëñ Tuubaa laa wóolu, Sëñ Tuubaa laa faale. Ku mën di dox ci kaw suuf di wax ci délégué lu négatif, dama lay ñaan Yàlla muy lu bon, yokk ko. Ku mën a wax ci délégué lu bon, yokk ko, bu ko wàññi. Koo xam ne sama noon nga, ma leeree ne sama noon, boo gisee ñeneen sax nga mën leen a dugal ci noon ngir ma noonoo, yokkal, bul ko wàññi. Ndax dafa am ñoo xam ne sax seen bañ guñ ma bañ tax na sunu borom daf may gën a suturaal, di gën a yokk sama daraja, ñoom ñuy gën di suufe, ñoom ñi may gën di màgg, ndax sunu borom mooy def loolu ci doomu aadama bi. Heure bu ma xëyee dinaa lekk, dinaa naan, taal sama oto, bu essence bi jeexee ma def.
Mais délégué, lan nga jotee?
Doxi samay soxla.
Kii sëñ Cissé bi, ah, si Ahmed, loo jotee, loo ko def règlement de compte?
Bul ma tuddal ay nit naan ma ay kii ay kee ay kee. Man nit buy wax ci man fii ba suba du ma la mos a tontu, waaye y a des personnes yoo xam ne ku wax ci ñoom jëmale ko ci ñoom, ma dal sa kaw. Mais booy wax ci man amul problème, man yooyu war yu ma ci maas. Dégg naa ma ayow kii bay nee naa la fii ba suba bu nit di wax ci man, su ma ko mënee woo sax ne ko yokkal wax yi, dama koy woo ne ko yokkal wax yi. Lu bon lu mu mën a wax ci man.
Ak li muy wax sa président Doro Gueye.
Déggoo li Déggoo
Doro Gueye mi ngi nekk, mi ngi bëgg sutura.
Parce que lu waral loolu, recevoir bu mu bëggoon ci diggante Doro Gueye te amu ko, loolu tax muy gis nga Sénégal dañoo am benn habitude boo xam ne rawatina les hypocrites yi nga xam ne tekkiwuñ dara.
Mais mi ngi koy
Bu fekkee dañoo demander audience ci benn kilifa, kilifa kooku rejeté seen audience rek, dañuy yàq deram.
Kon li muy wax yëpp amu ci preuve.
Li muy wax yëpp, barke leelu Alxuraan, du dëgg. Ba pare dafa amoon rendez-vous boo xam ne daf ko sàkk woon ci Doro Gueye, Doro Gueye rejeté ko, moo tax muy nekk di wax. Mais xam nga bëgguñu sax di xuus ci loolu. Man kuy wax ci man fii ba suba, billaay bal naa la. Bu ma nee wax ci Doro Gueye fii ba gannaaw suba, na wax ci Doro Gueye. Est-ce que comprendre nga baax fi ma waxee? I don't know. Ñun daal li ñu nekk di ko xeex, mbay, mooy lan? Liberté de Doro Gueye. Ci la délégué Amar nekk. Te it ku ko déggal ci wax ji mu wax, mooy influenceur, di mbëru làmb, di tiktokeur, di lépp lépp lépp. Li ma lay ñaan ngir jëmmi Serigne Saliou ak jëmmi Yàlla ak yonent bi, bu dee Doro Gueye man sa laa jariñ benn fan ba nga yëg ko ci sa xol bi ne jariñ na la, ngay porteur de voix, di mbëru làmb, di waykat, di sinapeur, di tiktokeur, génnal nga def émission.
Parce que man gisaguma kenn kenn ku waa lan la lu mu demee nii.
Waaw, moom laa génnal nga def Génnal nga def interview wala lu mu mën di doon, ñaan njekk justice su Sénégal mu jël liberté bi mu mën a am, liberté bi mu mën a may Doro, mu may ko ko mu ñibbiwaat ci njabootam, tabaskee ko ko. Ndax ka tabaski daaw duma ko fàtte, ba muy déddale ay xaram ak ay enveloppe am, bëri woon na ñoo xam ne ay kilifa lañ, daan nañ fa ñëw di ko rang. Kon tey kooku bu amee jafe-jafe, tabaski gi jub si, seen xel nekk na ci moom, dem leen ngeen taxawu ko te ñaanal ko justice su réew mi ñu may ko liberté, mu ñibbiwaat ci ak njabootam, dem tabaski ci ak njabootam. Nit nag dañoo war a gore ba dee, waaye nag gor moo yombul, mbay. Yow boo ma jariñoon benn fan, ma xam ne yow mi jariñ nga ma, boo amee jafe-jafe dig ma gis. Am déet? Boo amee jafe-jafe dig ma gis, taxawu la ba sa jafe-jafe nekk ci jàmm, ma doog a doxaat yitte yi may man doxi, parce que loolu mooy yëfi gor. Fii nag gor moo fi yombul. Gars yi nañuy fàttaliku démb, gars yi nañuy fàttaliku démb te xam ne démb am na solo de, te ëllëg lu ma ta sóoraale la de. Ku jàpp ne nag Doro day dem cët, dañ koo téye fële, da ngeen ko dañ ko fay fàtteet nooyu noonu, yaa ngi nax sa bopp de. Gore leen, foofu laa yem.
Jaajëf.
Ñu ngi lay siyaar nag di jox sa wàccuwaay yaay waaye tabaski gi.
Ah, tabaski bi kay yow.
Dégg naa Waly nga di xar la la jox de.
Non, dina ko def de ren.
Ah, bàyyi li yàq deram nag ci mbedd mi mbay. Ah, Waly bu fekkee à chaque fois tabaski sa xelam ci yow lay njëkk dem, mu lay defal teraanga, bul di toogati fenn di yàq deram, loolu baaxul, as gor kenn du ko yàq.
Non, mosuma koo yàq sax.
Waaw, non, da ngay yàq der Waly rek, yow baaxoo, doon nit ku baax.
Non, damay kaf rek.
Waaw, da nga ciy góorgóorlu. Ah, kii tamit Boucher Ketchup na def vidéo. Ah, moom bu dee benn fan door a jariñ nag ko, xam nga bu doon keneen la ñu ngi wala ñu noon délégué Amar la, ku nekk yor sa woo si di ñu ñëw nga yàq deru délégué Amar. Ah, bu doon keneen la, da ngay gis ñuy woo si di ñëw ñu yàq. Waxuma nag Boucher moom woo si di yàq der, dama ne moom na def interview ñaan, keneen ak keneen def interview ñaan, keneen ak keneen def interview ñu ñaan justice su réew mi, ñaan pele ñaa bi suñu borom. Du ñàkk nag ne vidéo yooyu yëpp di daw, justice dina ci gis benn yaramam ndaw mu def liberté jëmale ko ci Doro. Donc nañu bàyyi xel loolu. Ah. Tey du añ waaye ëllëg lu mat a sóoraale la.
Mais ren moom
Nañ bàyyi xel loolu.
Ren moom Waly nar a sonn rek.
Ah.
Waly nar a sonn rek.
Bay loo lu ma la fekk nga koy def nii, loolu jësi.
Dara.
Bàyyi vidéo bi mu daw.